Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Bés bu sell ci weer wu sell ca pëy bu sell ba Medina Baye Niass del si waat na bésub Alquran, prix Cheikh Ibrahima Niass international pour le récital du Saint Coran, bésu sargal ña raw, altine 10 fan ci weeru mai 2021, 21 heures ca këru gan Lajnatul Ulya si kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, imaamul akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé, Cheikh Mouhamadul Hafid Wuld Nahwi, coordonnateur ba Cheikh Abdoul Malik Cheikh Ibrahima Niass, mboolem commission ba ñoo leen di invité ci bésu Alquran ci xadara ba Medina Baye. Invité d'honneur Mouhamed Sanusi Buur amiru Kanu Nigéria, ña ngi ko dara jàlle Mouhamed Ndiaye Rahma, ambassadeur itinérant, nit ku xam njëriñ ci waa Kaolack, taxawaayam ca Medina Baye rafet na de. Pape Mademba Bitèye, njiital Senelec, nit ku xam njëriñ, ku baax, sponsor officiel Serigne Mbuub CCBM, nit ku baax, Kaolack fañ koo gërëm, rawatina ñooñu daara. Commission ba di gërëm fond bu Medina Baye, defar ñoŋal Medina Baye ca la ñu nekk. Habib Thiam au Zahra, ndox mu sell te neex, Baye siis siis corp di développé Kaolack, Locasen umra aji Makk fañ cee xarañ, fondation Sonatel, groupe Tool Baye, Baye Global Ingénierie, ñu ngi ci woo jullit ñëpp. Commission bi organisé, ayyadakumullahu wa nasarakum.
ولا يظلم ربك أحدا.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di sant Yàlla, di wax ne liggéey bi nga xam ne kilifa yi dénkoon nañ ñu ko, ñu commencé woon ko jiitu weeru koor, mat na tey ci alxames ji fii ci Medina Baye. Ñi fas yéene incha Allahu taala altine tombeek 10 mai ci 9 heures ci guddi, xale yi nekkoon di def concours bi, kilifa yi danañ ñëw fii jox leen seen teraanga. Loolu nag dañ cee invité ay kilifa yu mag a mag ñu nekk ci biir réew mi ak ci ñu nekk ci biti réew. Ñi sàkku képp koo xam ne bokkoon nga ci concours bi, booy ñëw na nga ko waajal ci solu ni mu gën a rafetee. Di sàkku tamit bu ngeen di ñëw ngeen ànd ak seen sëriñ daara yi ak seeni waajur te ngeen teel a ñëw. Di ñaan suñu mbokk journaliste yi, ñoom itamit ñu ñëw couvrir jotaay bu màgg boobu nga xam ne dana am altine 10 mai fii ci salle bi nekk ci këri gan. Waaye tamit ñi sàkku ci ñoom ñi waxtaan seen biir, organiser wu ba nga xam ne lépp dana am te du déborder te tamit du am coow. Di sant di gërëm suñu kilifa yi nga xam ne ñooñu baaxee teraanga gi, dénk ñu ko pour ñu liggéeyal ci Alquran, waaye tamit pour ñu xidma ci Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne liggéeyal ko moom. Baye wax na ne karaama gënu koo màgg. Buñ santee kilifa yooyu dénk ñi liggéey bi, muy Cheikh Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamad al Mahi ibn Cheikh Ibrahim ataala allahu baqaa. Danañ sant gërëm al imam Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé xafidahullah. Danañ sant gërëm Cheikh Mouhamad al Hafiz an Nahwi ayadahu llahu wa nasara. Waaye tamit danañ sant gërëm mbooleem muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne ñu ngi Mauritanie, Sénégal ak toppam yépp yi nekk ci àddina.
Ñoom ñëpp danañ leen sant, gërëm leen ci seen taxawaay bi. Prix bi ñu ngi ko amal 2012 ci la sosu. Concours bi mu njëkk a def 2013 la. Ren mooy huitième édition am, ndax daaw amul woon ndax corona bi. Huitième édition bi nag, alhamdulilah rabbil alamin, gis nañ résultat yi nga xam ne prix bi mi ngi koy joxe. Ci 2015, ki jiitu woon ci concours bi, concours bi moo ko yóbbu Égypte mu dem jàngi. Ci même année bi dem na Iran def fa benn concours, Yàlla dimbale ko mu jël fa deuxième. Ñu teg ci 2 at mu dem Maroc def fa concours, jël fa quatrième. Diggante daaw jéeg ak ren def na lu mat ñeenti concours ci Égypte yoo xam ne du génn ci cinq premiers yi, soit dafay nekk deuxième wala mu nekk troisième, muy Alxaafid Mouhamed Moustapha Niang. Bokk na ci résultat yi nga xam ne prix bi génne na ko, amoon nañ benn mutasaabiq boo xam ne Alxaafid Babacar Niang la tudd, daan na jël deuxième wala troisième ci concours bi. Moom it Yàlla def na mu dem Maroc jàngi, waaye Maroc googu mu nekk am na benn concours bu ñu doon amal fii ci Dakar ci télévision bu ñuy wax Tawhid TV, mu doon ci participer en ligne, jëloon paie ci huitième de finale, jëlaat paie ci quart de finale. Ñooñu ne ko faw da ngay ñëw Sénégal pour fekkee finale bi. Ñu yónnee ko billet mu ñëw ci finale bi jël ci paie samedi bii ni passé. Prix bi ci barkeem ci la jàngkat yu bari defaree seen jàng mi, wante tamit am nañ ren ndam lu mag wala ay ndam yu taftaloo, ndax ku ne xam ne ne prix bi al xaafid Seyd Mahi Touré moo ko jëloon 2017. Dafa continuer di garder alquran am jooju noonu ba ren concours bi nga xam ne Sénico amal nañ ko, moom moo ci jël paie. Concours bi nga xam ne roi Mohammed V lañ ko tuddee te sëtam sos ko muy roi Mohammed VI, nga xam ne dañ koy def ci Afrique, lu mat 34 pays ci Afrique dañ ciy participer. Premier tour bi ñu doon def fii nii ci Sénégal, nga xam ne avant corona bi la woon, Mahi Touré mii moom moo ci jëloon paie. Waroon a dem ci final bi ñu doon ko defee Gabon, Yàlla def corona bi ñëw. Léegi bi ñuy def final bi fii ci Afrique, ñi ne dañ koy def en ligne, réew mu nekk ña fa raw dañuy participer, ñiy juger affaire bi, membre jury bi nekk Maroc di àtte. Ñooñu biñ àttee yépp ba mat, concours bi ñetti xaaj la. Dafa am koo xam ne xaaj yoo xam ne ci riwaayatu Warsh la ñuy jàng, am beneen xaaj boo xam ne ci Xafs ak ci yeneen riwaayaat yi la ñuy jàng, am beneen xaaj boo xam ne dañuy sàkku ci moom juróomi xisib yoo xam ne daf koy mokkal. Riwaayat Xafs googu noonu ci 34 pays yi ci Afrique, Mahi Touré moo ci jël paie. Kon lii yépp dañ koy tudd ngir sargal, ngir sant prix Cheikh Ibrahim Niass bi nga xamante ne nii moom sabab la ci loolu. Naam, jiitu prix bi di am, nit ñi dañ doon mokkal alquran waxtu wu ne, ci semaine bu ne ñi déglu kenn, weer wu ne ñi am ñu bëri ñun déglu, waaye prix bi tax na njàngin mi gën a rafet ba nga xam ne seen doom yi mën nañoo génn di dem di joŋante ak àddina, ba pare Yàlla di leen di jox ay rutba, ay daraja, ay raaya ci prix boobu noonu nga xamante ne ni ci concours yooyu noonu nga xam ne prix bi tey moo ko jur. Buñ seetee nag 8 at, fa tabaarakallah macha Allah, mën nañoo wax ne résultat bi dox na dox bu gaaw ci 8 at.
Waaye tamit du tax ñi yaafuus, du tax ñu toog di xoole. Danañ encourager xale yi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar, di leen nemmeeku, di leen dimbale, di jàppalante ak ñoom ba keroog ñi am maqar boo xam ne foofu lañ leen di tàggatee. Duñ leen bàyyi mukk. Waxtu wu nekk rek danañ leen nekk di leen ñaax, di leen xamal ne bu ñu paree ci concours Cheikh Ibrahim, am na yeneen concours ci biir réew mi ak ci àddina si bu leen di xaar. Kon nañ fagaru te bàyyi seen xel ci loolu, di ñaanal Yàlla képp koo xam ne participer nga ci, di encourager ñi nga xam ne ñoo nar a jël, di féliciter ñi nga xam ne ñoo nar a jël paie, waaye tamit di encourager ñi nga xam ne participer woon nañ ci, te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na jamono dox ba ñoom tamit ñi mën a nekk paie. Di sant di gërëm ñaari lëjna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di saytu liggéey bi, muy lëjnat tanzim ci njiital Cheikh Ousmane Ibn Seydi Ali, al oustaz Cheikh Ibrahim Mar, al oustaz Cheikh Ibrahim Ndiaye, al oustaz Ababacar Niass ak Seyid Abdourahman Diagne. Wante tamit di sant di gërëm al oustaz Ibrahim Thiam, ñi gën koo xam ci Baye Thiam Zeyna. Di sant di gërëm di njukkal lëjna bi nga xam ne ñoom ñoo amee taxkiim, nga xam ne dañ ciy jiital al oustaz Cheikh Ould Rabbani, Cheikh al Qaari Cheikh Ould Rabbani mi nga xam ne moo amee naafile gi fii ci jumaa ji. Di sant di gërëm al oustaz Ibrahima Sall, moom sëriñ daara bu mag fii ci Medina, borom xam-xam, jàngalekat. Di sant di gërëm al qaari Cheikh Mouhamad Niass mi nga xam ne mi ngi dimbale prix bi moom tamit ci jàng ne alquran ci jumaa ji tiirat shahr Ramadan. Wante tamit di sant di gërëm al oustaz Abdallahi Thiam, ñi gën koo xam ci As Thiam, di jàngalekati alquran bu mag fii ci Medina. Di sant di gërëm al oustaz Ousmane Ndiaye, moom tamit kenn la ci membre jury yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla seen coono amul kenn ku leen ko mën a fay, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi tax ngeen di sonn ak Cheikh Ibrahim mi ngeen di xidmaal, yal na leen fay ba ngeen yëg ko ci seen bopp, ci seen jëmm, ci seen njaboot, seen jegenaale ak képp ku aju ci yéen. Di sant di gërëm képp koo xam ne mi ngi participer ci liggéey bi pour mu dox jëm ci kanam. Bu naree toog di leen lim dana gudd lool te dana yaatu, waaye kenn ku nekk ci ñoom xam na boppam. Te ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay ba lépp luñ def ren Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Kon ñu ngi oo ñëpp beneen yoon pour ñu ñëw teew fii incha Allah lundi 10 mai à partir de 9 heures ci guddi incha Allah taala, pour ñu mën a génnee teraanga yi nga xam ne moom lañ jagleel ñi nga xam ne ñoo raw ci concours Cheikh Ibrahim Niass bi. Wa kullu aamin wa antum bi xeer. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Bés bu sell ci weer wu sell ca pëy bu sell ba Medina Baye Niass del si waat na bésub Alquran, prix Cheikh Ibrahima Niass international pour le récital du Saint Coran, bésu sargal ña raw, altine 10 fan ci weeru mai 2021, 21 heures ca këru gan Lajnatul Ulya si kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, imaamul akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé, Cheikh Mouhamadul Hafiz Wuld Nahwi, coordonnateur ba Cheikh Abdoul Malik Cheikh Ibrahima Niass, mboolem commission ba ñoo leen di invité ci bésu Alquran ci xadara ba Medina Baye. Invité d'honneur Mouhamed Sanusi Buur amiru Kanu Nigéria, ña ngi ko dara jàlle Mouhamed Ndiaye Rahma, ambassadeur itinérant, nit ku xam njëriñ ci waa Kaolack, taxawaayam ca Medina Baye rafet na de. Pape Mademba Bitèye, njiital Senelec, nit ku xam njëriñ, ku baax, sponsor officiel Serigne Mbuub CCBM, nit ku baax, Kaolack fañ koo gërëm, rawatina ñooñu daara. Commission ba di gërëm fond bu Medina Baye, defar ñoŋal Medina Baye ca la ñu nekk. Habib Thiam au Zahra, ndox mu sell te neex, Baye siis siis corp di développé Kaolack, Locasen umra aji Makk fañ cee xarañ, fondation Sonatel, groupe Tool Baye, Baye Global Ingénierie, ñu ngi ci woo jullit ñëpp. Commission bi organisé, ayyadakumullahu wa nasarakum.
ولا يظلم يظلم ربك أحدا.